Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye rawatina mbokk yi télé yi safoo seen seen bi Sahada TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaara, waaye di ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatul xam Sëriñ Muntaxa Basiir, mu yàgg fi lool te wér. Waaye naka noonu leen fàttalewaat rek, tey ñooy waat fii ci Touba Mbacké Kajoor, di fekk nag suñu invité bi di Sëriñ Modou Ndiaye. Mu mel ne moom moo yor wàllum organisation dalal gan ñi fii ci Touba Mbacké Kajoor, ci kër sëriñ bi. Waaye mbokk yi, dama leen koy présenté rek, jox ko mu nuyoo mbokki téléspectateur Sahada TV. Sëriñ Modou Ndiaye, mu lay jox nga nuyoo mbokki téléspectateur yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di ziare mbooleem ñi nekk ci Sahadatou TV, di leen remercier aussi ci dalal gi nga xamante ne dalal ngeen ñu ko tey fii. Di nuyu ak a ziar bu baax xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, muy Sëriñ Moustapha, di ziare bu baax suñu sëriñ, suñu bunt ci Cheikh Khadim, Cheikh Mouhamadoul Bassir, di ñaanal mboolem mbokk yi ñëpp rek, di ziare ki nga xamante ne moom moo ñu dalal, muy soxna Maam Jaara. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Modou ci nuyoo bu am solo ko nga xam ne nuyoo ko mbokki téléspectateurs yi. Comme naka noonu rek la ñuy profité di la jaajëfalaat bu baax ci déplacement gi, dérangement gi. Waaye sëñ Modou, dañuy njëkkanteeg waxtu rek, dugg ci suñu première tomb, waaye dugg ci biir jotaay bi tamit. Sëñ Modou, tey jii buñ la bëggoon, dañ laa bëggoon laaj tey ci yan anam ngay dalalee gan ñi, yow mi nga xam ne yaay organisation dalal gan ñi ci biir màggal gi.
Waaw, jërëjëf soxna Maam Jaara, laaj nga question bu am solo boo xamante ne buñ doon ko tënk rek ci kàddu yu gàtt, maanaam dañuy wax ne kër sëñ Cheikh Thioro gi nga xamante ne fa lañ bokk, muy dayra boo xamante ne ci digg centre bi la nekk. Ku ne xam na gan ña nga xamante ne ñoo fay dajee, ndax ci centre bi la nekk. Waaye amuñu ci benn jafe-jafe, ndax kër sëñ Cheikh Thioro moo demee noonu ngir ak laabiram ak lépp, te loolu ci la taalibe yaru ba nga xamante ne ku dikk rek dañ lay mën a dalal, daloo la, maanaam def li war ci yow lépp ba ni bis bi jàllee. Kon wax dëgg Yàlla, foofu moom baaxoo nañ ci noonu ba nga xamante ne wax dëgg Yàlla anam yu mucc ayib lañ fay dalalee gan ñi, donte tamit nit ñi danañ bari te daayira bi demeewuñu noonu ci mbooloo, waaye pas-pas baak lépp ma nga fa ci wàllum accueil bi.
Jërëjëf sëñ Modou ci leeral ko am solo ko nga xam ne leeral ñu ko. Mu mel ni lépp rek mbooloo moo ko waral, même bu ngeen nekkoon ñaar nit tamit te booloo, lépp lu ngeen bëgg mu jàll fa dina fa jaar ni comme ni ngeen ko bëggee, te lépp lu ngeen bëgg tamit mu nekk ni ngeen ko nekk. Ndax am na benn xare bu may fàttali ci jamono yonent bi, bu ma dégg xadis kat yi di ko wax noonu sax, sama xam-xam soriwu ci naa nee naa fa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi isnillah. Bari na kuréel gu tuuti nag kuréel gu bari ci ndigalul suñu Boroom. Mu mel ne su ngeen booloo woo rek nekk benn, lu ngeen bëgg ci kër googu dina ko am te kër Sëriñ Cheikh Thioro. Comme naka noonu rek la ñuy profité waa di ko ñaanalaat bu baax, suñu Boroom wéral ko te yàggal ko ci suñu kanam ci barke Cheikhul Khadim. Waaye sëñ mu dana ñëw ci suñu ñetteel bi tomb. Ñetteel bi tomb bi nag mooy naka la situation bi demee foofu, ndax gan yi dañ fa bari wala duñ fa bari?
Waaw, kër sëñ Cheikh Thioro nag moom gan ñi dañ fay bari lool, takku lool it, ndax ku ne xam na ne sëñ Cheikh Thioro, sëñ Cheikh Thioro tund Mbàkke Kajoor la, du ci biir Mbàkke Kajoor rek, ndax boo génnee ci tund wi muy Daaru Nayim gi nga xamante ne fa la nekkoon, taalibe yi dañ fay jóge ba ci dëkk yu ñu wax Ndéer ak Njaasi ak yeneen dëkk yu baree bari, ba ci Ndeer ak fu nekk rek, taalibe yi dañ fay bàyyeekoo di ñëw foofu noonu ci kër gi. Maanaam taalibe yi takku na takk boo xamante ne maanaam kenn mënu la koo sax wax, waaye pas-pas boo xamante ne daayira bi am nañ ko ak ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum accueil mi, am nañ ci ay soxna yoo xamante ne ña nga fa, wax dëgg Yàlla ñu jàmbaare lool, ak ay Baay Faal yoo xamante ne ñoom it bu gan ñi dikkee danañ leen dalal, donte bari nañ tamit, waaye danañ leen mën a dalal ci anam woo xamante ne ku ci ñibbi rek incha Allah di nga xam ne kër sëñ Cheikh Thioro noonu la baaxoo, ndax jëmm ja moo meloon noonu ba tey noonu la taalibe yi di doxee, moo tax benn jafe-jafe amu ci, wax dëgg Yàlla.
Ah, comme ni nga ko waxee rek, ñoo la jaajëfalaat bu baax ci leeral ko nga xam ne leeral nga ko suñu ñaareel bi tomb. Mu mel ne naka noonu rek la ñu profité di la gërëmaat bu baax ci déplacement, waaye di la ñaanal. Comme naka noonu lay ñaanal Sëriñ Cheikh Thioro mu yàgg ci loolu, comme ni ma ko waxee woon léegi. Day wéer ba lem naa la liggéey maam ja Xaadimul Xaadim mu defe ko nam ko bëggee, ndax dalal gan dafa metti, ndax tey jii ñu ko jógee dëkk ak dëkk ñëw ci yow ne yow laay gane ci dalal la, dafa metti. Il faut nga am noo comporté woo pour dalal ko. Waaye Yàlla na suñu Borom defal tawfiq ak taysiir ba liñ fi seen ci yéen ñu fekk si ko ci barke Cheikhul Khadim. Waaye comme naka noonu la ñëwee ci suñu ñetteel bi tomb. Ñetteel bi tomb bi nag mooy yan coono ngeen di jànkonteel ci dalal gan ñi?
Waaw, gan ñi moom coono amu ci, ndax képp koo xamante ne yaa woote, ku la wuy si nga bëgg, te buñ la wuysee yaakaar naa ne lu gan ñi mën a toll rek jafe-jafe du ci am ba mukk, ndax fii kër Sëriñ Baara la, dëkkub dëkk la boo xamante ne maanaam yàgg nañ di daloo gan ñi, ndaxte ci dalal gan fi la sancoo, ndax ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Mbacké.
Moom ku ne xam na ne fii nii ci dëkk bi gan gu ne fekk na ko fi. Loolu nag ci lañ yar taalibe yi ba kër goo dugg rek tey dañoo yar taalibe yi ci anam boo xamante ne fépp foo dugg rek maanaam loolu day nekk ci ñoom. Dañuy mën a daloo gan ñi, dalal leen, def li war ci ñoom lépp ba nga xamante ne sax duñ sonn. Ndax boo demee ñun ñi boo xoolee nga xam ne tenue yi nga xamante ne moom la ñuy ñëwee ci màggal gi, ci bés bi, ñu jox ñu wàllum accueil ba ci organisation lu mu ci mën di doon, maanaam tenue yooyu duñ ko summi, amuñu sañ-sañu di ko summi ba daayira bi jàll. Kon loolu dafay wane ne rek maanaam duñ ci am benn coono, maanaam dañ ci am fierté ci sol mbuum mi nga xamante ne moom la ñuy sol di dalal gan ñi, di leen dalal ba ni màggal gi jàllee te duñ ci am benn jafe-jafe. Loolu moom moo tax amuñu ci benn jafe-jafe daal ci wàllum dalal gan ñi, te dañuy ñaan ñëpp gën a yokk incha allah ci barke Sëñ Baara.
Amiin ci barke Seexul Xadim. Jërëjëf sëñ Mour Ndiaye, ñu ngi la jaajëfalaat bu baax, waaye di la ñaanal jàmm, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, ba li nga bëgg a liggéeyal Seexul Xadim awee ko ci kër Sëriñ Cheikh Thioro Konga nga defe ko ni nga ko bëggee. Ndax dalal gan dafa metti, mën nañ ne yaa ngi yor poste bi gën a metti ci biir kër gi, comme ni ma ko mën a waxee ci gàttal, ndax dalal gan dafa metti, ndax gan kat, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam kan moo ngi naan ci xadis bi: man kaana yu'minu lillahi billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Képp ku gëm Yàlla ak bis penc ba nay teral ganam. Kon teral gan dafa bokk ci ñun, ndax tey jii nit ku bàyyi këram ñëw ne yow laa tarale, loolu la dafa doy sëkk tey. Kon war na fi fekk koo xam ne si su dikkee dina ko dalal, dina ko toppatoo. Ñu leen di ñaanalaat bu baax, yan bi oyof seen bopp ba ni ngeen ko nam ma defee ngeen defee ko ni ngeen ko soobee barke Cheikhul Khadim. Waaye sëñ bi, damay ñëwaat ci sama troisième question, quatrième tomb bi, ñeenteel, muy ñeenteel bi tomb. Nan ngeen koy topp, nan ngeen toppatoo gan ñi ba keroog ñu leen tàggu ne ñoo ngi dem?
Waaw, gan ñi moom képp ku fi ñëw ci biir daayira bi dinañ fexe ba wut foo xamante ne danañ la fa dalal, muy ci keesub sëñ bi wala muy ci biir daayira bi wala fu mu ci mën di doon rek. Maanaam fàggul nañ gan ñi bërëb yoo xamante ne gan gu dikk dinañ la mën a dalal, yët la li war ci yow lépp, parce que kër sëñ Cheikh Thioro moom dara manqué wu fa, lépp nga fa. Moo tax ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo yore wàllum accueil bi ngang ko tamit, maanaam amuñu ci benn jafe-jafe, ndaxte li gën a metti ci dalal gan mooy nga dalal gan ba pare la nga ko fa war a yët wala la ko fa war a fekk ci ay bernde demul. Waaye loolu dalul day kër Thioro ba nga xamante ne lépp day mat, lépp doon ay xéwal, ba nga xamante ne gan gu nga xamante ne moom lañ dalal, ñun ñu yor wàllum accueil, maanaam dañuy am fierté, ndaxte dañuy mën a yombalal lépp ñoom waa daayira bi, ñu mën leen a fekk foofa, yët leen ko, dalal leen ba niñ leen di gungee te duñu am benn jafe-jafe. Moo tax ñu am fierté foofu ci côté boobu.
Jërëjëf, Yàlla na suñu borom dolli wér gi waaye dolli xéewal yi ba saa yu ndikkee rek, chaque année bu ndikkee rek di fekk lu leen gën a kawe seen jot, barke Sëriñ Baara, waaye di barke Sëriñ Cheikh Thioro. Di leen ñaanalaat bu baax, waaye di la wax nan ngay ñaax waa site bi nga xam ne mooy waa Sahada TV fekk si la fii ci Touba Mbacké Kajoor.
Waaw, Sahadatou TV nag seen teewaay fii ci Mbàkke Kajoor fierté la ci ñun, ndax damay faral di wax ne fii dëkkub xéwal la, dëkkub lépp la. Mën nañ wax ne c'est le berceau du mouridisme, ndax fii la maam Cheikh fekkoon ci Ahmadou Bamba. Kon ay ngëneel moom moo fi nekk. Kon bépp site muy Sahadatou TV wala bu mu ci mën di doon tey teew fi, fierté daayira yi la, fierté waa Kajoor la, waaye fierté lépp la. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom defal leen xéwal, di leen gën a ñaaxaar rek ngeen gën di topp daayira yi ngir gën a xam kër sëñ Baara, ndaxte taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kër sëriñ si, maanaam ñoom diirub li ñuy màggal lépp dañuy summi mbubb moo xamante ne moom lañ soloon, sol seenu déguisement nekk ci biir kër yi. Kon lépp loo xamante ne bëgg ngeen koo xam mu jëm ci wàllum daayira wala mu jëm ci wàllum dëkk bi wala mu jëm ci wàllum kër sëriñ Baara rek, incha allah ubbil nañ leen bunt yi pour ngeen ñëw. Kon di leen ñaax rek ngeen gën a takkuwaat, gën a laxasaaywaat. Xam na ñun wax dëgg Yàlla disponible na ci côté bu nekk, ndaxte lii dafa doon fierté tey ngeen invité ñu tey muy daayira Bidaayatul Xidma bu Serigne Cheikh Thioro, ñu dalal leen ci plateau Sahadatou TV, ñaani ci ak jëwriñ yi sëñ Masek Nguer ak sëñ Idrissa Diop, ñu teew fii tey ci plateau bi ngir ànd ak yéen waxtaan wi. Kon dañ ciy am mbégte ak fierté, di leen ñaanal bu baax jàmm ak tawfeex bu wér a wér ci barke sëñ Baara.
Amiin ci barke Sëriñ Baara. Mu mel ni fii ci Mbàkke Kajoor day dëkk boo xam ne cosaan la ci yoonu murid, ndax mu mel ni fi la yoonu murid sosoo, mën naa koo wax. Naka ngay ñaaxe waa ñi nga xam ne ñoo nekk biir Mbàkke Kajoor?
Waa ñi nekk ci biir Mbàkke Kajoor nag, ku ne xam ne ne tey képp ku yeewoo ci biir Mbàkke Kajoor rek fierté nga am bu mat sëkk, ndax kër sëñ Baara la, kër sëñ Baara tànneef la ci biir tànneef ci biir kër sëñ Bamba. Moo tax bépp taalibe boo xamante ne fi nga bokk tey fierté bu rëy ngay am ci bokk ci biir kër sëñ Baara. Loolu nag tànneef la. Xaj na sëñ Idrissa Diop doon na ci taalif léegi baat yu am solo yoo xamante ne firnde la, waaye ay leeral la rek Ci ku tedd ki muy Cheikh Mouhamadou Bara. Waaye kër gi ñu bokk tamit muy kër sëñ Cheikh Thioro, moom it dafa doonaat tànneef ci biir tànneef, nga xamante ne sëñ Bass Thioro moom moo nekk ci bopp bi tey, maanaam boot mbooleem njaboot sëñ Cheikh Thioro gi ak mbooleem taalibe yëpp. Kon loolu dafay firnde ne rek daal kër sëñ Bara lépp a ngi fi. Yal na leen suñu borom defal tawfeex ci borom dëkk bi, ndax kat lépp lu fi waay ñaan, incha Allah suñu borom dina ko nangu, ndax borom bis bi attan na lépp, ndaxte sëñ Bara am na ak pay lool. Kon na ngeen ñaan ngir déwén tamit bi ngeen fi ñëwee, incha Allah, site bi nii muy Sahadatou TV, suñ borom yokk bu baax a baax, te dina yokk sax incha Allah ci ngir jëmi sëñ Bara, ndax bis bi attan na ko. Lu ngeen ci ñaan rek man xaj na ci, incha Allah.
Comme naka noonu rek, mu mel ne waxtu waa ngi def mi ngi xaw a guddi te temps bi day xaw a xat, ñu lay jox rek nga tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi, ñu tëj jotaay bi.
Waaw, dañuy santaat rek bu baax, di santaat Yàlla ginnaaw gi ñu boole ci jataay bi, ñu ànd ci ak jëwriñ yi muy sëñ Masek Nguer ak sëñ Idrissa Diop. Ñu doon jëwriñ yoo xamante ne ñu spécial lañ. Waaye tamit di sant waa Sahadatou TV ci dalal bi nga xamante ne dalal nañu ko. Di la sant yow soxna Maam Jaara ci question yi am na solo lool. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ci taxawaay bi. Di ñaanal rek suñu buntu ci Seexul Xadim, Cheikh Mouhamadoul Bassir, ak yàgg ba faw Mbàkke Balla, ba lépp lu mu naa la liggéeyal waajuram sa Cheikh Thioro, suñu borom dimbali ko, kàttanal ko, dooleel ko ba mu àggale ko ni ñu ko bëggee ci barke Sëñ Tuubaa ak mbooleem njabootu sëñ Cheikh Thioro gi ñëpp rek. Ñu ngi ñaanal ñëpp. Ok, jërëjëf. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mour Ndiaye ci tàggatoo ko am solo boo xam ne tàggatoo nga xam mbokk téléspectateurs yi. Comme noonu rek lañ leen di waxee waat, da ngeen bu leen fàtte abonné seen chaîne bi di Sahada TV. Dama leen koy wax chaque jour, di leen abonné seen chaîne bi di Sahada TV, ndax ay njariñ rek moo fa nekk. Su ngeen fa demee du ngeen fekk lu dul waxtaanu diine ak yoonu murit, jaar-jaar yi sëriñ bi, wax am solo daal. Abonné leen seen chaîne bi di Sahada TV. Di leen wax jërëjëf, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah.